Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم. Mbokki daara ji, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi del sawaat ngir fas yéene fàttali leen teg yéen li yéen lenn ci boole alquran yi nga xam ne baaxoo nañ ko fee jàllale ci bis bi ci waxtu wi, te ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokk daara mu ñuy wax Moustapha Cissé. Ba léegi kon ñoo ngi ci saaru Israa yi ci njëlbeen gi, danañ ci joxe yenti boole wala waaw yent yu gàtt wala juróom. Bi ci njëkk mooy dooni gaynaago naayo. Dooni gaynaago nag mooy yërut gi dellu gannaaw rek, loolu la ñuy wax gaynaago. Moo tax mu ne dooni gaynaago juróom ak baatu haazal quraan ak juróom dañ koy tënk waya mayaxa ak lee daanu njeego. Maa ngi dañ ko bañ ku ko ne bo laa ku ko ne ku ko imaal rek, boo ne lee rek da ngay daanu. Baat yi nga xam ne laa lañ doo ko imaal ci njànginu wolof, njeego lañ, lee daanu njeego. Ay laam yi lee yi nga xam ne boo koy jàng doo ko imaal, ngay wax laa njeego lañ. Ak saalihiina yi bañ taara yett lañ. Ak baatu uffin moom it uffin, uffin laaye uffin sàdda yett incha allah. Baat yooyu kon moom la ñuy fas yéene andi joxe leen ko ay boole. Bi ci njëkk kon ñu tàmbali mooy dooni gaynaago naayo. Ki ci njëkk mooy fa kii dooni ca xoot min dooni yaar la, lisraa yi am na ko ak njenge. Njenge nag mooy sóoratu Kahf bi. Wa anhu bu dooni ma nga ca jàll mooy sóoratu Yaasin. Dooni gaynaago naayo fa kii dooni xoot min dooni yaar lisraa yi ak njenge fa anhu bu dooni jàll. Haazal qur'aana juróom waya mayaha waj mooy wa in kunta ma nga ca mbargaan. Haazal qur'aana wa in kunta min qabli la min al-gaafiliin. Haazal qur'aana yahdi ma nga ca lisraa yi. Haazal qur'aana mahjooran ma nga ca furqaan. Haazal qur'aana yaqussu ma nga ca namli. Haazal qur'aana ala jabalil ma nga ca xasri. Kon haazal qur'aana juróom yooyu la. Waya maya wa in kunta nga mbargaan yahdi nga lisraa yi mahjooran furqaan yaqussu namli ala jabalil xasri. Lee daanu njeego mooy yaslaaha la yaslaaha, yaslaaha masmooman ma door moo ne mu ne yaslaaha masmooman ma nga ca lisraa yi. Ay wayu salla sahiran doo ko ne wayu sallee sahiran, déedéet, wayu salla sahiran ca lin ci xaaf yi. Ak yaslan naaral kubre, yaslan naara ca laxlee ci suratul Ahla. Ak tasla naaran, tas doone taslee naaran, tasla naaran ca xaasiya. Ak laa yaslaaha illa lasqa, doo la doone laa yasleeha, laa yaslaaha illa lasqa ca layli. Ak sa yaslaa naaran saata lahab, sa yaslee doo ko wax noonu, sa yaslaa naaran saata lahab ca suratul Lahab. Kon lee yooyu boo ci laa yooyu boo ci ne lee rek da ngay daanu. Mën naa am nag ca njàngin ba moom xawma ca dara, waaye ca mbindin ba moom boo soo ko tombee rek daanu. Muy lee daanu njeego. Yaslaaha masmuuman lisraay wa yusalla sahiran lisxaax yasla naara laxlee tasla naaran xaasiya laa yaslaaha illa lasqa layli sa yasla naaran lahab. Uffin sàdda yet lisraay, lisraay yi moo ko am ak lanbiyaa yi ak laxaaf yi. Baatu uffin yet yooyu sax la dikk ci alquran. Uffin sàdda yet, lisraay lanbiyaa yi laxaaf yi saalihiina bañ taara yet. Mboore ca lisraay tomb laaya nag yaar la, mbargaan ak lanbiyaa yi. Mbargaan mooy suuratu Yusuf. Saalihiina bañ taara yett la, yi amut taara mooy tàmbalewu ci alif ak laam yett la. Mbóore ca lisraay, mbóore it mooy bañ a laaya, tomb laaya yaar la, mbargaana ko am ak lanbiyaa yi incha allah. Kon ñu ñëw jéem laa leeral boole yooyu ci fañ toll ci saar ba.
Bin tàmbalee woon mooy dooni gay naa ko, da ngay dem ci saaru xool ci isi bu ma min daabatin ci nisi bu waxaalarka boo da nga fekk min dooni yii fa kii dooni jamian suma la tunsirooni. Saaru lisraa yi ci isi bu subhaana ci roba ji jëkk ji da nga fekk ala tattaxisoo min dooni wakiilan suriyata. Saaru njenge mooy sóoratul kaafi ci isi bu awalam yaraw ca ci nisi bu ulaayika lahum da nga ci fekk afa tattaxisoona wa suriyatu awliyaa min dooni wa hum lakum aduwwun. Saaru jàll muy sóoratu Yaasin ci isi bu ma arsalnaa ci roba ji jëkk ji da nga fekk wa anhu bu dooni haazaa siraatun mustaqiim. Kon dooni gay naa ko yooyu ñeent la. Bu dee xaatal xuraan yooyu ma la wax ne waaye may xam lañ koy tënk tamit juróomi. Demal saaru mbargaan mooy sóoratu Yuusuf isi bay laa Madyana ca rubu yawma yaati da nga ci fekk nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bimaa awhaynaa ilayka haazal qur'aana wa in kunta min qablihi la minal ghaafiliina. Saaru lisraa ci isi bu subhaana ci robu jëkk ñi da nga fekk inna haazal qur'aana yahdi lillati hiya aqwam. Saaru furqaan ci isi bu xaalis laa joone ba tey ci robu jëkk ji da nga fekk wa qaala rasul yaa rabbi inna qawmi ittaxasu haazal qur'aana mahjuuran. Saaru namli ci isi bu famaa kaana ci robu jëkk ji ba tey da nga ci fekk haazal qur'aana yaxussu ala bani israila aksara lasi. Saaru xasri ci isi bu xad samee ci nisfu law anzalnaa da nga fekk law anzalnaa haazal qur'aana ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddian min xashyatillaah. Kon moom it juróom yaa ngi noonu. Bu dee lee yi ma waxoon daanu wane lee daanu njeego da ngay dem saaru lisraa yi ci isi bu subhaana ci roba jëkk da nga fekk man kaana yuriidu al-aajilata ajjalnaa lahu fiihaa jahannama yaslaahaa mazmuuman madhuuran. Saarul inshiqaaq, suuratul inshiqaaq ci isi bu xamma ci robu isa samaa'un saqat da nga fekk fa sawfa yad'uu subuuran wa yaslaa sa'iiran. Saarul israa, saaru laxlaa mooy isi bu sabbihi ci roba jëkk ji na nga fekk allati yasla naaral kubraa summa laa yamuutu fiihaa wa laa yaxyaa. Ba tey saaru xaafiya ci isi bu sabbihi ci roba jëkk ji da nga fekk taslaa naaran haamilatun naasibatun taslaa naaran haamiyatan. Ba tey saaru layli ci isi bu sabbihi ci robu la uqsimu bi haazal baladi da nga ci fekk naaran talasee laa yaslaahaa illa al-ashqaa. Ba tey saaru lahabin ci isi bu sabbihi ci rubu wal haadiyaat da nga fekk maaluhu wa maa kasaba sayaslaa naaran zaata lahabin. Su ko defee uffin yi nag moom uffin sàdda yett ci njëkk mu ngi ci saaru lisraa yi ci robo ci jëkk robo waxadee rabbuka da nga fekk waxul falaatan nuñ ko waxee ci sax falaa taxul lahuma uffin wala tanharhuma, boobu mu ngi ci robo ci jëkk ci isibul subhaana bi. Di ko ñaar it mu ngi ci robu ci nisifu isibu lan bi yaay ci nisifu xaalu faatoo. Foofu la nekk wala yadurrukum uffin lakum wa limaa ta'buduuna min duuni llaahi afalaa ta'qiluuna. Di ko ñetteel yaa ngi koy andiwaat uffin ji ci saaru laxaaf ci ba tey ci roba ci njëkk ji. Uffin lakuma ata'idaani an uxraja wa qad xalatil quruun. Kon ñett yooyu la. Bu ko defee saalihiina yi bañ a taara yett la. Ki ci njëkk saaru lisraa yi ci isib subhaana ci rubu waxadee rabbuka nga koy fekk mooy rabbukum a'lamu bimaa fii nufuusikum wa in takuunu saalihiina, kooku day mbóore. Waaye ba demee saaru mbargaan nga xam ne moo jiitu woon sax muy sóoratu Yuusuf, fi la ñaari jamtaara, benn bi foofu la nekk, benn bi nekk ci xaj ci lan bi nekk ci mbargaan mooy ci isi bu mooy laa madina ci rubu yawma yaati da nga fekk uqtulu Yuusufa aw itrahu ay ardan yaxlu lakum wajhu abikum wa takuunu min ba'dihi qawman saalihiin. Kooku day laaya, kooku ci jamtaara yi la. Saaru lan bi ci isib iqtaraba ci rubu awalam yara llaziina kafaru da nga ca fekk woo xam naa lu Isaaqa wa Yaquuba naafilatan wa kullan ja'alnaa saalihiina. Kon sax mën naa nekk ci nisif bi la, nisif xaalu faatu la. Waaw, kon defe naa ne yooyu la. Kon maa ngi taxawlu foofu. Lu ci jub ñu sant Yàlla, lu ci dëng nag ñu xam ne ñun ñi doon wax la. In uridu illa al islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.